FM
103.5.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd beek rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14h di 2 waxtu ci bëccëg jot na ba toftal 32 simili. Xibaaru digg bëccëg gi. Ci kàddu gi Cheikh Bey ngeen ci àndal, mooy ki fare ci machine yi. Xibaar ñu door ko ak tey ji rek ci ndigalu xalif général des mourides jëm rek ci njàngum alxuraanul karim ci jumaa yi ak jàkka yi nga xam ne ñoo ne ci diwaan bu Touba. Ñenn ci taalibe yi nag wuy si, ñenn ci taalibe rek daal di wuy si li nga xamante rek moo di woote boobu ci jumaa yi Touba. Di sa ci ñëw ci biir jotaay ko xibaar yi. Dina bokk tam ci xibaar lu jëm ci ndigal li nga xam ne jox nañ ko Baye Fall yi. Loolee nag waral ab délégation di wër kër kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci diwaan bu Touba. Loolee nag tax nañu amoon foofu ca Daaru Xuddoos. Des ci dégg yëkk, des ci déglu rek kàddu yi nga xam ne jot nañ ko ci yëkkat ci biir jotaay ko xibaar yi. Foofu ca diwaan bu Diourbel, ñi nga xam ne ñoo di waa CMI tey ji rek dajale ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ngir waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu mutuelle de santé yi, naka lan cay jariñoo ngir rek ñu gën a yaatal xibaar yi jëmee ci askan wi. Des na ci ñëw ci biir jotaay ko xibaar yi. Mbokk li des na ci boo rek lu jëm ci wàllum reportage su tabaski yi tey ji, ànd ci ak Moustapha Ndiaye, jeexale ko ak lu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di alxamis transport ak Pape Seck. Mbokk yi, lii mooy taxañu xibaar yi, nees tuuti ñëw ci yaatal gi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daleen ak jàmm ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi tey jile di alxamis 15 ci weeru juin ci atum 2023. Ci kàddu gi Cheikh Bey ngeen ci àndal, mooy ki fare ci machine yi. Xibaar yi ñu door ko ak lu jëm ci wàllum ndigal lu xalif général des mourides joxe na ko jëm rek ci taalibe yi ngir rek njàngum alxuraan ak durusu xasaayit ak salaatu ala nabi, jëm rek ci ay ñaan ñeel rek lu jëm ci wàllum réew mi. Loole nag tax tey ji ci jumaa yi ne ci diwaan bu Touba ak ci réew mi tey nag ñu xëyee njàngum alxuraan moom foofee ci jumaa yi Touba. Nag taalibe yi wuy si nañ li nga xam ne moo di woote boobe jëm ci njàngum alxuraan. Loole rek ñoo xam ne loolu lépp ay tawféex la jëm rek ci réewum Sénégal. Tax nag ñenn ca taalibe yi kàddu jot na koo yëkkati, jot nañ koo yëkkati foofu ci jumaa yi Touba jëm ci njàngum alxuraan wi ak wuy si woote boobee xalif général di murit woote. Ñenn ci ñoom seeni kàddu ñu àndandoo teewlu leen.
Ndigal yi de moom daanaka chaque année Sëñ Mountakha nii la koy diglee. Wax dëgg Yàlla, heure bu nawet bu jibsee wala bu ay jafe-jafe amee ci dëkk bi, comme xel yëpp day maasi jëm ci moom, moom it day boole lépp ak li mu yor lépp rek delloowaat ko ci Yàlla. Muy digle am jàng alxuraan wala ay jàngi xasida, delloowaat suñu xel ci Yàlla, delloowaat suñu lépp ci Yàlla. Te dëkk bi it yëngu na lool, maas ñëpp xam na ne Sénégal moom fi ñu toll nii soxla na ay ñaan, te it xel yëpp ci Sëñ Muntaxa la jëm. Moom it day delluwaat ci Yàlla rek, delloo ñëpp ci Yàlla. Nii la koy diglee chaque année: jàng alxuraan, sàkki sarax, jàngi xasida, tuub, delluwaat ci Yàlla. Te kilifa noonu rek lay doxalee, moo tax doxinu kilifa ak doxinu ñi fi jiitu woon rek noonu lay doxalee. Léppam daal ci Yàlla la koy delluwaat. Te it lii ak seddu xol la. Boo xoolee njàngum alxuraan moom day seddu xol daal, wax dëgg Yàlla am ak sedd ak xol bi sedd daal lañ ci àndal ñun. Nañ ñaan Yàlla mu ñu koy yàgg digal, ñu koy yàgg di man rek, di ko yàgg di fekke, di ko yàgg di ko defee ni mu ko bëggee.
Taq-taq réew mi nag ak naqare bi moom ñëpp la métti, ñëpp la métti, amul ku méttiwul nag. Waaw, su jàmm moom suñ ko bëggee moom dañ koy am, ndax Sëñ Tuubaa fi ne ak Alaaji Maalik, ñu baax ñëpp ñoo fi ne. Kon yaakaar naa lu baax loolu moom du fi jóge. Waaye nag kii borom réew mi bu bëggee jàmm am fi, jàmm am fi. Ndax moom loolu mooy war-waram, ndax taxawaay buñ ci taxawaay rek nun jullit yi la ko taxawal ak nun taalibe yi. Kon nun la ko taxawal, ndax miti miti yëpp gis na ko. Waaye nag jàmm ji daal moom fi mu ne kilifa gi ngi gi fi ne moo ko yore.
Bis bi de képp ku xool rek dana am lu mu la jox, ndax la sëñ Moussa Ka daan wax naan moo jaa ku dee ti fekk balaa di xamle waxtu yeey balaa di ñëw ci nit ñi ba balaa ak si mu sàkku ay sarax. Lii rek moo koy firndeel. Képp koo xam ne nekkal nga fi sëñ Touba, jàmm rek moo la ñor, ndax moom waxuma la jàmmi Touba waaye jàmmi àdduna moo ko ñor. Kenn ku ne xam na Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawaayam ci dëkk bi ak ci bitim réew, fépp fu doole màgg kaat na màgg fa rek, yërmandeem romb na loolu. Moo waral tey jii nii Mu woolu fii ci jumaa ji ak fépp fuñ ko mën a defee ci Touba ak fépp foo xam ni taalibe murid nekk na fa ci àdduna, nga wàccee fa kaamil, jàng fa ay xasaayit, ñaan suñ boroom mu def jàmm ci réew mi ak ci nawet beeg joomi aadama yëpp rek. Jàmm daal moom la bëgg. Bis bu setet ci loolu lay dox di ci wax. Sant nañ ci bu baax a baax nag, ndax lii mu def nii moom xanaa ku yàgg gis moom du lu bees ci yow, ndax xam nañ ni lu ñuy def di ko def di ko defaat ndax jàmm rek. Waaw, loolu daal la.
Àdduna ak lii ànd, li may dénk sën yi daal, di ko dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, mooy politique du lu araam ci buñ ko defee ni ñu ko war a defee. Du loo xam ne nii nit war na cee mën a tàqalikoog magam wala mu tàqalikoog rakam wala mu tàqalikoog famille. Ku ne am nga sañ-sañ ànd ak ki ngay àndal, te du tee nga accepter nit ki ki mu àndal. Lépp mën naa rafet, ku ne xeexal ki nga war a xeexal wala nga défendre ki nga war a défendre, te teew bu élection jotee ku ne wateel ki nga bëgg a wateel, réew mi nekkaat ci jàmm. Politique daal jërut noonoo, jërut xuloo, jërut dara. Ñi ànd ak kee nan ànd ak kee, ñi ànd ak kee ànd ak kee. Bu élection jotee ku ne wateel ko la kala neex, jàmm am.
Di sant Sëñ Bàmba bu baax a baax, ndax nun ay murit lañu, ay jullit lañu, di it nag ndigal rek la ñuy dox. Li nawet bi moom dañuy ñaan sëñ bi day ñaan na ko ba noppi moom, kon moom jërul nu li ci wax, moom ñaan nañ ci ba noppi.
Loolu yi di ay kàddu yu ñenn ñi nga xam ne rek ñoo ne woon foofee ca jumaa yi Touba ngir rek di wéy si woote bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, woote na ko tey ji rek jëm ci njàngum alxuraan ak durus xasaayid ak salaatu ala nabi ci jumaa yi tax foofe rek ca jumaa yi Touba. Incha allah bu ñu demee sax ba ca jeexitalu ndaje ba ak la nga xam ne moo fay ruusandi ci ay kàddu, des na ci ñëw ñëwaat ak yéen ci yeneen jotaayu ko xibaar. Mbokk yi, ba léegi rek ñu desandi ak yéen ci xibaar yi, wax ci lu jëm ci ndigal li nga xam ne rek jox nañu ko Baye Fall yi. Loole nag tax ab délégation bàyyeekoo ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di wër nag bunti këri Serigne Touba yi. Tax nag délégation bi yeggoon na foofee nga xam ne moo di ca Daaru Xuddus, gisee fa ak ki nga xam ne moo di Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke mi nga xam ne rek mooy xalifa Serigne Modou Moustapha, ak ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, jëm ci ndigal li nga xam ne rek moom leen xalifa général des Baye, xalifa général des mourides jox rek ñi nga xam ne ñoo di Baye Fall yi. Tax nag ñoom ñooñu nag rafetlu lu baax nag lu ni mel jëm nag ci ndigal loolee ki nga xam ne moo di Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad doon wax ci turu njabaru Cheikh Abdou Lahad. Kàddu yi jot nañ ko yëkkati jëm ci délégation bi nga xam ne moo leen seet si woon bàyyeekoo ci xalif général des Baye Fall, ñaan doon teewlu seeni kàddu.
Nuyu sëñ Amdi mi leen fi yebal si.
Nee na mi ngi nuyu Serigne Amdi Fall mi nu fi yebal si.
Di nuyu bokki Baye Fall yëpp.
Di nuyu bokki Baye Fall yëpp.
Te bëgg ci ñëw gi ngeen fi ñëw.
Nee na mi ngi bëgg si ñëw gii nu fi ñëw.
Ngeen yem ci ndigal li rek, bañ cee wërante, bañ cee def, ndax li sëñ bi digle.
Waaw, nu yam si ndigal li rek, bañ cee wërante, ndax li sëriñ bi digle.
Li sëñ bi digle moom ñëpp ci yaakaar naa murid bu ko dégg.
Nee na murid bu ko dégg.
Da nga ci bég te da nga ci jéem a jàpp.
Da nga ci bëgg te da nga ci jéem a jàpp.
Waaw, kon nag bu ngeen ñëwee fi loolu seen yitte la, waaye mënoon naa ñàkk sax.
Waaw, nee na ñëw gi sax mën naa ñàkk sax.
Sëñ bi li mu def xam na ko.
Nee na sëriñ bi li mu def xam na ko.
Ndax waa kër Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañ leen.
Ndax waa kër Cheikh Fall ñëpp xam nañ leen.
Yoon soso ba léegi.
Ba yoon wi sosoo ba léegi.
Benn taxawaay lañ am.
Benn taxawaay rek la noonu.
Te loolu murid yëpp xam nañ ko.
Te loolu murid yëpp xam nañ ko.
Kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon na ci njàqare, ndax ab tàmbali la boo xam ne bu ko bàyyi mu dox.
Nee na kon nag bi mu leen dénkee loolu nga xam ne ñëpp amoon nañ ci njàqare.
Te ko bàyyi mu dox àgg foo xam ne fii duñ bëgg mu àgg fa.
Te ku ko bàyyi mu dox dana àgg foo xam ne duñu bëgg mu àgg fa.
Kon nag bu seetee yaakaar ne yéen ci man dara.
Kon nag bu seetee ba xam ne njabootu Cheikh Fall bi ñoo ci man dara.
Mu dénk leen ko.
Mu dénk leen ko.
Loolu lu rëy la.
Nee na loolu lu rëy la.
Kon maa ngi ñaan ngeen am ci ndam.
Nee na mi ngi ñaan Nu am ci ndam.
Te mu demee ni niñ ko bëggee.
Te mu demee ni nu ko bëggee.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke. Jërë ngeen jëf Mbacke.
Xam naa sëñ bi fi nekkut.
Nee na xam na ni sëriñ bee fi nekkul.
Waaye kon sunu kan du ci jib.
Waaye kon nee na kàddoom du ci jib.
Waaye nag ndegam dem ngeen fa.
Waaye segam dem nañ fa.
Te fekku leen ko fa.
Te fekkunu ko fa.
War na mën a wax ay kàddu.
War na noo mën a wax ay kàddu.
Ci turam.
Ci turam.
Li muy wax nag moom mooy.
Li muy wax nag mooy.
Fii moom ci kër sëñ Abdou Lahad.
Fii moom ci kër sëñ Abdou Lahad.
Yaari kàddu amu fi.
Yaari kàddu amu fi.
Ndigal li sëñ bi joxe rek.
Ndigal li sëriñ bi joxe rek.
Mooy doon kàddu ga.
Mooy doon kàddu gi.
Lu mu wax rek.
Lu mu wax rek.
Yóbbaale nañ ci biir loola.
Yóbbaale nañu ci biir loola.
Noog njaboot gépp.
Noog njaboot gépp.
Ku aju ci nun.
Ku aju ci nun.
Wala nga aju ci kër Sëñ Abdou Lahad.
Wala nga aju ci kër Sëñ Abdou Lahad.
Te wéy ci ndigal.
Te wéy ci ndigal.
Loolu daal mooy kàddu yi.
Loolu daal mooy kàddu yi.
Amul luñ ciy wax.
Amuñu lu nu ciy wax.
Amul luñ ciy def.
Amul lu nu ciy def.
Bu sëñ bi xasee yëkkati kàddoom rek.
Bu sëriñ bi xasee yëkkati kàddoom.
Képp ku aju ci kër Sëñ Abdou Lahad.
Képp ku aju ci kër Sëñ Abdou Lahad.
Nga xam ne.
Na nga xam ne.
Yaa ngi ci biir ndigal.
Yaa ngi ci biir ndigal la.
Amul lu ñuy diisoo.
Amul lu ñuy diisoo.
Amul lu ñuy waxtaane.
Amul lu ñuy waxtaane.
Jëf ji rek.
Jëf ji rek.
Ni ko sëñ bi bëgg ñu defee ko ni.
Ni ko sëriñ bi bëggee nu defe ko ni rek.
Loolu rek la.
Loolu rek la.
Salaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërëjëf Mbacke.
Ñoo ñu doon teewlu di Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke di xalifab Darou Khoudoss ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, jëm ci ndigal loo xalif général des mourides jox Baye Fall yi, jëm rek ci délégation bu mi ngi wër rek kër kilifa yi ne ci diwaan bu Touba ngir rek yegg leen ndigal li jëm rek ci ndigal loole nga xam ne xalif général des mourides jox na ko xalif général des Baye Fall jëm ci war may dëkk bu sell bi di Touba. Xibaar yi ngeen wéy di ko teewlu ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14h di 2 waxtu ci bëccëg, 41 simili moo bootu ci kawam, ñu wéy ndég yéen ci xibaar yi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ginnaaw Touba, foofee ca Diourbel la ni jëm, wax nag lu jëm ci wàllum CMI. Tey ji nag ñu dajale ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi ngir rek xamale nag loolee di CMI, naka la ñuy def rek ba àgge ko askan wi rek ngir ñu ma gën a xam nag liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def. Loole nag bokk ci mutuelle de santé yi nga xam ne dañ koo jagleel askan wi, rawat na néew ji doole yi, naka la ñuy def rek ba jariñu ci loole nag. Tax nag ngir rek lu jëm ci xibaar bi gën a yaatu nag ci askan wi, tax nag ñu dajale ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi foofee ca diwaan bu Diourbel ngir waxtaan ak ñoom ngir rek ñu gën a mën a yegge li nga xam ne moo di xibaar yi jëm rek ci wàllum CMI, naka lañuy def ba jariñu ci jëm rek ci askan wi. Tax nag loolee ki nga xam ne moo di Papa Sayar Mbaye teewale lu ni mel, moom sax la ñu ànd ak moom foofee ca diwaan bu Diourbel. Ginnaaw ba la nuyee Papa Sayar, tey ji lan mën a jàpp ci lël bi nga xam ne amal ngeen ko ak ñi nga xam ne ñoo di waa CMI foofee ca diwaan bu Diourbel, lan mën a jàpp ci ndaje mi nga xam ne tey ji xëye ngeen ko foofu?
Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla fayal nu ko ak équipe bi nga xam ne.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xam naa ne lu jëm rek ci wàllum jokko bi ak Pape Sène Mbaye foofee rek daf ci am tuuti ay jafe-jafe, waaye laata rek ñuy jeexal xibaar des na ci ñëwaat foofee ca diwaan bu Diourbel. Lu ko soriwu dara sax di foofee ca diwaan bu Xubee lañuy dem ak ki nga xam ne moo di Pape Modou Fall ak liggéey am solo yi nga xam ne mi ngi koy def jëm ci wàllum formation jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di jigéen ñi. Loole nag tax ñi nga xam ne ñoo di soxna yi ni foofee ca diwaan bu Xubee mu amal leen nag ay formation jëm rek ci naka lan mën a def rek ba am ci lu ñu jàpp. Tax nag loolee ñi nga xam ne ñoo di soxna yi ne foofee nag rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Tax nag ki nga xam ne moo doon wax ci seen kàddu jëm rek ci liggéey yu am solo yooyu yi nga xam ne defal nañ leen ko nag, ñuy rafetlu lu ni mel, waaye nag di ñaan ñu gën leen a jàppale rek ci jëm ay financement ak lu ci aju. Ki nga xam ne moo di wax, moo doon wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla fayal nu ko ak équipe bi nga xam ne moom la fi yebal yëpp mu ñëw, ndaxte ñëwee nañ fi yar ak teggin, ñëwee nañ fi jàngal nu ba wax dëgg Yàlla mën naa ne mokkal nañu ba bu ëllëgee ki si biir dinañ mën a demal suñ bopp ba defar loo xam ne ëllëgee ki si biir dinañ fi mën a am njëriñ. Mu doon mbetteel ci nun, doon loo xam ne lu dañ ko rafetlu bu baax a baax, ndax ay liggéeykat lañu, liggéey dong la ñu bëgg, te fuñ jàpp ba liggéey lañ bëgg. Te lii wax dëgg Yàlla xam nañ ne bu ñu jàppee ci moom ak nii mu ñu commencé ci ñun, yaakaar naa ne liggéey bi day gën a mën a jëm kanam. Ñu di ko gën a mën a tàllal suñ loxo bu baax, di fas yéenee ànd ak moom, ndaxte lii ab tàmbale la rek, te buñ sañoon day gën a jëm kanam. Nga xam ne ni ñu jàppantee du yem fii dong, ni ñu jàngale ay saaboog ay eau de Javel ak leneen, ni leen bëgg ëllëg ki si biir ñu jàngal leen ñu yeneen formation yoo xam ne nit ñi dañ ciy dem, ndax ñoo ngi nii am mbayu maraîchage te mu tëñu booba léegi te ñu bëgg a liggéey te mënagut a sotti, te daanaka ndox xaw ñoo jafe bu baax a baax a baax, te buñ sañoon mu jàppale ñu ci bu baax a baax mu gën a jëm kanam. Am nañ yeneen formation yoo xam ne bii ba tey soxla nañ ko fi, ndax groupement bi ay liggéey yoo xam ne day demi dem ba ci njàngale olof yi ak leneen ak leneen, lu ci nekk soxla nañ ko, te buñ sañoon mu gënu cee jàppale. Mën nañoo jàppale ci biir dëkk bi, ndaxte fii jigéen ñaa ngi fi, seen yaay ngi fi, ñëpp a ngi fi, te liggéey dong lañ soxla. Te it xam nañ ne moom ab liggéeykat la. Te it li ma leen wax démb rek moom laa leen di waxat tey, ñun moom kenn duñu gën a gore, ku ñu jàppale ñu jàppale la, kenn duñu gën a gore insha Allahu rabbi. Ni nga ñu jàppe ni lañ fas yéenee jàppale, Ne lañ la fas yéenee jàppale. Ni ñu ko waxee léegi rek, xëy na am na fi ay mag yoo xam ne buñ sañoon ñu jàppale leen, ndaxte mag moom amul doole te xaw naa wéradite. Buñ samoon jàppale leen boobu côté boo xam ne bii il faut ñu gën ñoo defal dooleel ñu loo xam ne bii dina gën a mën a jëm kanam. Xam nañ sa liggéey nag, ndax région de Diourbel du biir région de Diourbel dong, dama ne Sénégal ak région bu nekk, wax dëgg Yàlla dégg nañ la fi, dégg nañ say yëngu-yëngu, dégg nañ say ndimbali ci nit ñi. Te région Diourbel lañ dëkk, commune bu Patar, village bu Xube. Ñu am fulla ak fayda lool, bokk ci biir ku ñu laajte Patar danga ko xam, ndax ay liggéeykat lañu te ñu jàmbaar lañu, am fulla, ñu am fayda lañu. Ku am fulla ak fayda, ku mën a ngoo liggéey, kooku rek la ñuy wër te defe naa mi ngi ci yow te gis nañ ko. Kon Pape Modou Fall, ñu ngi lay tàllal loxo bu baax ak équipe bi nga àndal yëpp, fas yéene ñoo jàppale, fas yéene ñoo geesu bu baax a baax ak lépp lu ñuy jafe-jafe ci dëkk bi ak groupement bi ak noo ñu mën a jàppale ak formation yi ñu ba defal yu ci nekk rek. Ñun daal tàll nañ leen loxo, ñoo ngi ci sa ginnaaw te fas nañ ko yéene. Ñu ngi lay ñaanal bu baax nag, ñaan goo xam ne ab tàmbali amatul yemukaay, nga xam ne li nga yéene te bëgg koo sumb ci Sénégal gi, yal na ko sa borom def, ndax yaakaar naa ne bu lawee tequñu. Kon ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm, di la tàllal loxo nga jàppale ñu baax, jàppale suñu kilifa yi fi nekk, jàppale jigéen ñi, jàppale xale yi, ñoom ñëpp am nga ko. Te it yaa ngi koy def Sénégal gi ay formation yoo xam ne seen yaa ngi ci ñeneen ak ci ñeneen, yooyu yëpp seen yi jox la nañ ko.
Loolu yi di soxna yi nga xam ne rek ñoo ne foofa ca diwaan bu Xube, jëm rek ci formation di kii yi Pape Amadou Fall moo leen ko doon defal ngir rek jàppale leen ci seen wàllum yëngu-yëngu. Ni ko waxee rek, dañuy delluwaat foofee ca diwaan bu Diourbel ak Pape Sayen Mbaye. Tey ji rek ni ko waxee, ñi nga xam ne ñoo di waa CMI xëy am ndaje ngir rek jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir rek waxtaanee seen kuréel googee ñu nga xam ne rek moom la ñu yor, naka lañuy def rek ba jëriñu ci, rawatina rek li nga xam ne moo di mutuelle de santé yi, naka lañuy def ba askan wi mën cee jëriñu ak fan yi jaar ngir rek mën a jottali nag lu jëm ci wàllum xibaar yooyu. Li nga xam ne moo di askan wi jàpp na ne ñi nga xam ne ñooy journaliste yi daal ci liggéey bi lañu bokk, tax nag tey ji ñu xëyee ak ñoom li nga xam ne moo di ab lël ngir rek waxtaanee naka lañuy def rek ba gën a yaatal xibaar yooyu jëm rek ci askan yi ñeel rek lu jëm ci wàllum CMI. Ki nga xam ne moo di Pape Sayer Mbaye jamono ji sax ma nga foofee ci ndaje ma. Pape Sayer, ginnaaw nuyoo yi ak li nga xam ne rek tey jii mën nañ koo jàpp ci ndaje mi nga xam ne moom ngeen xëyee foofee ca diwaan bu Diourbel ak la ngeen fa jote waxtaanee, gannaaw nuyoo yi, Pape Sayer, lan lañ ci mën a jàpp?
Jërëjëf Cheikh Bey, comme noonu nga ko waxee, tey waa couverture maladie universelle ñoom ñoo woote fii ci Njaareem ngir rek lu soxal li nga xam ne kon moom moo di CMU, ñu gën koo xamle ak askan wi. Tey nag mu doon ab atelier boo xam ne dañ cee woo mboolem correspondant de presse yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir diwaanu ko Njaareem ngir rek ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllug CMU, doon couverture maladie universelle bi nga xam ne yàgg nañu ko fi def. Kon 2015 ba léegi ñu def li nga xam ne kon moom mu jëm ci wàllu li jamono ji nag ñii di correspondant de presse yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi nekk, mu mel ne bokk na ci ñoom El Hadj El Modou Guèye. Tey waa CMU woote fi nga xam ne kon moom moo di Njaareem, woo correspondant yi ngir waxtaan ak ñoom ci couverture maladie universelle. Ndaje mi ban solo nga gis ne am na ko, rawatina ci taskatu xibaar yi, waaye te mu jëm ci askan wi?
Waaw, jërëjëf Pape. Ndaje mi ñuy amal fii instant bi ci Diourbel, ci hôpital régional, nekk na ndaje mu am solo, ndax maa ngi koy wax sànq rek ci communication yi ñu doon def foofu ne lii dafa permettre ñun ñu xam réellement couverture maladie universelle lan moo ko tax a jóg d'abord, mais également fan la toll ci niñ koy pratiquer sur le terrain. Parce que xam nga nit ñi dañ koy dégg mais comprendre duñ ko. Ñu bëri de xamuñu sax nan ngay def ba adhérer, xamuñu sax. Ñu bëri dañ jàpp ne da ngay feebar ba pare soog a dem pour adhérer pour mën a ñëw am prise en charge, alors que yooyu yëpp ndaje mi permettre nañu ñu xam ne d'abord aussi lan mooy couverture maladie universelle, lan moo tax nguur gi andi ko, ñan lañ ko jagleel, ak ñooñu lan mooy njeexital bi muy def ci ñoom ak njariñ li muy def ci ñoom. Am na volet aussi bu am solo boo xam ne surtout ñi nga xam ne ñooy yëngu ci média ak ñi nekk population yi war nañ ko xam, mooy bor yi nga xam ne dañ koy faral di tudd naan CMU yoreel na bor sàngam. Leeral nañ ñu bor yi naka lay demee, ak léeg-léeg bor yi sax danañ ñu koy tudd fekk duñu yegg seegum ci ñoom. Yow loolu defe naa am na ay questions yooyu ci posé sax, maanaam yoreel nit bor, mu tudd bor ba te yow jotagoo facture bor bi. Xam nga loolu yooyu yëpp tax na ñu gën a xam que ne couverture maladie universelle baax na, waaye bëri na nag yuñ ci war a joyanti ba nga xam ne askan wi tax mu jóg.
Danañ ci mën a bénéficier te duñ am benn jafe-jafe.
Tey jamono yi taskatu xibaar yi ñu ci woo nii, ñoom ban taxawaay lañ ci war def fi mu toll nii ngir askan wi gën ci mën?
Waaw, taskatu xibaar yi moom dañ ci am ñaari volet. Dañ ci am volet information, mais dañ am également volet communication. Parce que volet information bi mooy léeg-léeg li ciy ruusee ci xew sur le terrain, ñu koy jottali pour ñoom it ñuy mën di joyanti. Waaye volet communication bi nag mooy loolu ay partenariat la war a doon yoo xam ne rajo yu mel ni UCAB par exemple, nga xam ne macha Allah dañ koy déglu ci Touba, c'est une rajo à base communautaire. Man maa ngi koy soog a xam sax, ñu mën a di lëkkaloo ak ñoom pour ñuy tasaare liggéey bi ñuy def. Loolu nag day am lu muy laaj ci ay partenariat yoo xam ne jëflante seen diggante ak ñoom si wàllu commercial, ba nga xam ne yéen ñi leen di déglu danañu mën a xam ku bëgg a adhérer fan ngay jaar, ku am jafe-jafe ci couverture maladie universelle fan ngay jaar, ku dem ci ab hôpital yor sa kayit war a bénéficier wu am jafe-jafe fan ngay jaar. Yooyu yëpp rôle la boo xam ne également presse bi à base communautaire war nañ ci mën a liggéey ak couverture maladie universelle. Moo tax ñoom it dañoo war a ubbeeku nag, parce que yow wax nga ko sax, xam nga reproché nga leen loolu. Dañoo war a ubbeeku jëm ci ay médias yu mel ni yéen, nga xam ne ay lépp lu jëm ci communauté bi ci yéen la war a jaar, muy les radios à base communautaire. Donc loolu nag su ko yaakaar naa ne dégg nañ ko te danañ ko jël en compte. Mooy ñaari rôle yooyu ma la wax rek, moom la ci presse bi war a mën a jouer.
Jërëjëf, kooku di El Hadji El Modou Guèye, di correspondant Vox Pop, waaye itam Seen Actu mooy ki ko jiite. Kon Cheikh bi daal, li ñu mën a jàpp rek mooy ndaje la moo xam ne kon taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ñoom la waa CMU di waxtaanal. Ndaje mi nag ñu di ko amal fii nga xam ne kon moom moo di hôpital Ernest Lübke bu Diourbel. Ci biir waxtaane nag amal nañ fa ay communication, maanaam xamle nañu diwaanu ko Njaareem tolluwaay bi, waaye itam CMU bi nga xam ne kon moom la ñuy waxtaane tey ji fan la toll ci biir diwaan, waaye itam ci biir réew mi, ak lépp loo xam ne rek doon na ci gàllankoor ak ay rëq yoo xam ne rëq-rëq yoo xam ne kon jot nañu ko cee gis. Loolu yëpp itam jot nañu ci waxtaan ak waxtaan wu yaatu ak ki nga xam ne moom moo jiite lii di union régionale bu mutuelle de santé yi, waaye itam jiite ko ci kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem mutuelle yi nekk ci biir diwaanu Njaareem, muy Serigne Demba Mame Ndiaye, mu jot cee leeral lu bëree bëri. Loolu yëpp incha Allahu rabbi xam naa ne kon danañu ci gën a dellusiwaat. Mu nekkoon en direct fii ci hôpital Ernest Lübke bu Njaareem, Pape Saer Mbaye pour la rajo UCAB FM.
Jaajëfal ku baax Pape Saer Mbaye foofu ca diwaan bu Diourbel. Ba léegi sax ni ma ko wax rek ci jeexintal yi kàddoom jëm ci ki nga xam ne rek moo di Demba Maam Ndiaye, moom mi nga xam ne rek moo jiite ci diwaan bu Diourbel li nga xam ne moo di mutuelle de santé. Moom it nag ñëwaat na ci lu jëm ci wàllu mutuelle de santé, naka lañuy def ba am ko ak ñi nga xam ne am nañ ko, ban njariñ la am ci ñoom. Demba Maam Ndiaye moo jiite li nga xam ne moo di mutuelle de santé ci diwaan bu Diourbel. Ay kàddoom ñu teewlu ko ba léegi ci micro Pape Saer Mbaye.
Tey atelier bi ñu ñëw, agence de la couverture maladie universelle moo ko organisé jëmale ko ci taskatu xabaar yi. Na nga comme ni nga ko waxee nag, taskatu xabaar kuy tas xabaar la. Kon war ngaa tas xabaar, war ngaa am xabaar yi yu wér yoo war a tas. Loolu moo tax te comme ñoom ñooy dem ci nit ñi, ñooy wax ak nit ñi pour ñu dugg ci mutuelle de santé, jariñu ci li nga xam ni programme bi moom la président de la République taxawal. Kon yellu na buñ joxee ay jéego gis ni programme bi am na njariñ. Yéene président la mooy doon ñëpp jot ci, waaye ba léegi ñëpp jotewu ci. Kon moo tax ñu ni taal bu taataat fu nekk nga koy taale. Te comme nit ñi lii mooy seen njariñ, mu wér ni mooy seen njariñ, waaye ñëwuñu. Kon ku ñëwul xëy na da ngaa xamul, ku xamul nag dañ laa war a xamal. Te comme tasu xabaar yi ñoom ñooy xamale, ñu woo leen nag waxtaan ak ñoom, xamal leen lan mooy programme bi, nan lañ ciy jariñoo, pour que nit ñi gën a ñëw jël si li nga xam ne seen yëfi bopp la. Ndax programme bi président da koo taxawal pour ñi nga xam ni jotuñu woon ci paj mi, ndax nekkuñu woon fonctionnaire, nekkuñu woon ci IPM, di baykat bi, di nappkat bi, di sàmmkat bi, wala kenn koo xam ne sa doole dafa néew, mënoo ci woon a jot parce que jàppandiwul woon. Mu ni ko naa la dimbale ba nga mën cee jot pour sa droit bi nga xam bi nga am, muy droit à la santé, nga mën cee jot. Mu ni kat boo ci duggee ci mutuelle de santé, bu waree fay 1400, boo fayee 700 danaa la fayal 700.
Xaaju li ngay fay la.
Xaaju, waaw, naa la fayal pour nga mën a faju. Loolu mooy ñi dugg ci mutuelle de santé yi. Bu dee élève bi mu ni au lieu mu fay 700 sax, bu fay 200 mu dugal ko ci mutuelle de santé. Bu dee ndongo daara bi, au lieu mu fay 700, bu joxe 200 ñu dugal ko ci pour at mi yëpp. Loolu nag gannaaw nit ñi xamuñu ko du ñu ñëw, waaye bu ñu ko xamalee gën leen a yee danañ ñëw. Ñu ne 700 yooyu lan lay jariñ? 700 yooyu de lim lay jariñ mooy bu fekkee ni da ngaa feebar ñu yóbbu la dispensaire, boo waroon fay 1000, boo nekkee ci mutuelle de santé boo fayee 200 ñu baj la jox la garab yi. Bu fekkee ni garab yi amul ca dispensaire ba te ñu yóbbul la ko pharmacie, boo demee pharmacie day boo waree fay 1000, boo fayee 500 ñu fay. Ma dox ci jigéen ñi nga xam ne ñoo ci gën a am cëslaay, ndax ñoom ñooy borom kër yi. Borom kër yi bu ñu liggéeyee jigéen ñi ñoo fiy des, ñooy toppatoo borom kër yi, ñoo toppatoo xale yi. Jigéen ñooñu ku ci ëmb da nga def échographie, waaye boo bokkee ci mutuelle de santé boo waree ñëw hôpital pour dugg rek yaa ngi fay 500. Boo bokkee ci mutuelle bi 100 rek ngay fay dugg. Boo dugg ticket bi 100 ngay fay. Boo duggee boo waree fay 8000 francs, boo fayee 320, 1600, ñu defal la échographie bi benn yoon, ñaari yoon. Te loolu ci sa 700 yi nga joxe woon rek. Bokkut ak nag boo wasinee jàppandal ba mu am, bokkut ak boo wasinee yeneen garab yi ñu lay dugal ak yu mel noonu. Bokkut ak itam ba la beneen fa feebar dalee ba nga war a mën a fay def rajo wala nga def analyse, yooyu yëpp mutuelle bi dana la ci jàppale ba loo war a fay 100 rek boo fayee 200 mutuelle.
Kooku ngeen doon teewlu di Demba Maam Ndiaye, moo jiite rek li nga xam ne moo di mutuelle de santé ci région bu Diourbel. Jëm rek tey ji ci ndaje mu ñu ngi koy am ak taskatu xibaar yi foofu ca diwaan bu Diourbel ngir xamale li nga xam ne moo di mutuelle bi ak li nga xam ne moo di CMI jëm rek ci askan wi. Mbokk yi, ñëw yéen ci reportage su bis bi tey rek ñu jagle ko li nga xam ne moo di wàllum tabaski gi ak ni nu ko baaxoo ànd ak yéen ak Moustapha Ndiaye. Tey ji nag ma nga woon ca marché Ocass, ni nu ko faral di baaxoo nag bis yu nga xam ne mooy tabaski. Am ñoo xamante rek dañuy faral di def nag ba def lu nu mënul gannaaw tabaski nag ay jafe-jafe di leen ci fekk. Loole nag tax nag askan wi ku ci nekk joxe ci gis-gisam. Ñenn ci ñoom ñu teewle nag Moustapha Ndiaye.
Ñu koy faral di nemmeeku naam bu tabaski di jub si, am ñu ci dinañu def ba def lu ñu mënul, loolu di leen jural ay jafe-jafe. Lu ni mel nag soxna yi ñu dajal fii ci marché Ocass bu Touba di ci joxe seen gis-gis.
Ñu xam rek suñ bopp ndax jamono ji neexul te tabaski benn bis rek la. Benn bis nag moom def li ci sunu borom santaane rek ak liñ ci man.
Ñoom ñi la di xam ne ku ci ne la la war mooy def la nga tollool, lu ko mooy rek di nga ami jafe-jafe.
Li ma leen di digal mooy ñu yemale seen bëgg-bëgg, yërëm seen borom kër yi te xam ne ñoom ñooy seeni yaay. Jigéen mooy yaayu borom këram, kon war nay jàppale borom këram di xool fi mbaggu borom këram di toll mu yemale fa bëgg-bëggam. Bul teg sa borom kër mukk loo xam ne nii daf koy dugal ay bor, bu tabaski bi jàllee nit ñi di dugg ak a génn vanvé di fayeeku ci ay bor di ko teg stress. Loolu baaxut, loolu kenn du ko teg sa borom kër. Man yaakaar naa ni nit ki ku ko bëgg di ñëw di ko sëyal rek te Yàlla tax doo ko teg stress. Man loolu laa.
Si le soxna ñi ngi ko fekk file moom it muy xam ne ñi leen di jigéen ñi li leen war mooy limiter seeni bëgg-bëgg bañ di sonal seen borom kër yi.
Boo xoolee sa borom kër poosam fa mu toll nga tollale ko fa. Xale lu ko nax yomb na. Boo xoolee sa borom kër li mu am nga naxtaan say xale ba defal leen ci la ñu bëgg. Mag nag moom bu solee boobam ubbee gaalam sol boobam sax mën a dem. Bu ne moom bu yoog a dugg sëy day yemale ay bëgg-bëggam, xool borom këram rek, xool sa borom kër poosam fi mu toll ak li mu man nga jàppale ko ci. Bañ a xool kenn, bañ a xool kee am na mbubum 20,000, man mbubum 10,000 laa am, naa sol sama mbubum 10,000. Boo ko defee da nga noppal sa borom kër. Waaye bu fekkee sa borom kër 10,000 la am nga bëgg a sol mbubum 20,000, da ngay sonn sonal sa borom kër te boo jàllee boree topp la. Kon toppandoo amul njëriñ, seetal la nga man nga dundee.
Tabaski di événement bu ñuy bàyyi xel lool, loolu yi waral saa suñu tollee ci waxtu wi ñu ci bari ne ci wàccaay wi.
Jaajëfal ku baax Moustapha Ndiaye. Jëm rek ci reportage bis bi ñu rek lu jëm ci wàllum tabaski yeeg waajtaay wi ak noonu yi mu ko waxee. Dañu ñëwaat ci ponk bi nga xam ne mooy këmmal xibaar yi jëm nag ci wàllum alxamis transport. Tey ji nag Pape Seck di waxtaan li jëm ci wàllum sécurité passif. Tey ji nag boobee thème la ñu andil, ñu ànd ceeg alxamis transport, ñu ànd ceeg Pape Seck.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, Code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba Mosquée. Mbokk yi, ñoo ngi jiital ñaanal suñu baay Abbas, nekkoon chef de village Touba Mbusoobe, sunu borom dolli ci moom yërmande te jéggal ko, jéggal mboolem jullit yi jiitu yépp. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey dañu koy jëmale ci li ñuy wax sécurité passive. Sécurité passive nag mooy li nga xam ne du tere accident am, waaye dina tax ni mu waroon a méttee ci nit ñi nga xam ne ñoo accidenté du na méttee. Kon bokk na ci sécurité passive daw ndànk. Bu fekkee ne yaa ngi dawal sa oto te dawaloo ko xel wu metti lool, la Sëñ Fàllu doon wax rek, daw ndànk dal ndànk. Boo dawee ndànk, boo dee dal itam ndànk ngay dal, ndax ñaare nag dal du mën a ñàkk, ndax dafay sababoo ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon daw ndànk baax na, bokk na ci sécurité passive, mooy tax booy dal da ngay dal ndànk. Bokk na ci sécurité passive li ñuy wax maanaam airbag, mooy loolu nga xam ne day mel ni ay bal ñu di ko mooñaale ci oto bi, muy nekk ci tableau de bord bi, te bu oto bi mbëkkee rek dafay génn aar nit ki ci kanamam, aar ko ci ab dënnam ak yooyu yëpp, nga xam ne tànk ya mën naa damm bu dee accident bu metti lool, waaye li tàmbalee ci dënn bi jëm kaw mën naa aaru ba nit ki mucc. Kon airbag bokk na ci sécurité passive. Bokk na ci sécurité passive ceinture de sécurité. Ceinture de sécurité itam dina tax bu accident amee nit ki ni mu waroon a loroo du na loroo. Bari na nit ñuy mucc ci accident, la ko waral mooy dañoo takkoon ceinture de sécurité. Bari na kuy loru ci accident dafa takkul woon ceinture de sécurité. Fi ñuy jeexalee rek ci sécurité passive, donte mënuñoo lim lépp, mooy bu ngeen seetloo léegi tubaab yi bu ñu liggéey oto yi, li ñuy wax pare-choc. Pare-choc bi dañ koy def kawsu, def ko lu oyof, def ko lu nooy, ba nga xam ne bu mbëkkee nit itam nit ka mën naa bañ a gaañu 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 yu metti lool bu fekkee oto ba dawul woon lu bari. Kon sécurité passive mooy li nga xam ne bu accident amee dana wàññi mettiwaay ba. Ba beneen alxames ci seen beneen alxamesu transport, jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck. Pape Seck ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci alxamis ci transport boobu. Incha allah sunu xibaar yi 20 heures des na leen andiwaat rek li jëm rek ci wàllum pàcc boobu ñeel rek lu jëm ci wàllum transport ak Pape Seck. Fii leen yemale mbokk yi ci xibaar digg bëccëg yi, ñu fàttali ñu doon faram fàcce.
Radio 103.5.
UCAB FM
Bokk na leen doon faram-fàcce ci xibaar yi ni ki tey jile rek ndigal lu xalif général des mourides joxe rek jëm ci wàllum njàngum alxuraanul karim ci biir dëkk bu sell bi di Touba ak li ko war a tax nag tey ji jumaa yeeg jàkka yi xëyee lu ni mel foofee ci jumaa yi Touba, taalibe yi wuy si lu jëm ci wàllum woote bi, ñenn ci ñoom seeni kàddu teewal nañ ko ci biir jotaay ko xibaar yi. Bokkoon na ci xibaar yi ti ndigal lu xalif général des mourides jox Baye Fall yi tax nag ñi nga xam ne ñoo di xalifa bi tax nag mu yebal ab délégation ci njabootuk Serigne Touba gi ci buntu kër yi doomi Serigne Touba yi tax nag ñu demoon foofee ca Daara Xuddoos ak ci njabootu Serigne Modou Moustapha ak njabootu Serigne Abdou Lahat Mbacke, ki nga xam ne moo di Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke ak Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahat. Kàddu yi jot nañ koo yëkkati, teew nañ ko ci biir jotaay ko xibaar yi. Ñi nga xam ne ñoo di waa CMI foofe ca diwaan bu Diourbel tey ji nag tey xëye am ndaje ngir daje ak taskatu xibaar yi ngir xamal leen kuréel googe jëm ci mutuelle de santé ak naka lañuy def ba jariñu ci ki nga xam ne moo di Pape Saer Mbaye ma ñu fa teewal, ànd na nag moom en direct foofe ca diwaan bu Diourbel. Bokkoon na ci xibaar yi ci Pape Amadou Fall ak jàppale bi ñu ngi ko doon ko jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoo ne foofu ca diwaan bu Xube ci ay formation, tax nag ñu rafetlu lu ni mel, waaye nag di ñaan ñu gën leen a jàppale ci ay li jëm rek ci wàllum ay financement. Ki doon wax ci seen kàddu teew nañ ko ci biir jotaay ko xibaar yi.
Mbokk yi, lii bool nañ ci ak lu jëm ci wàllum rek tabaski gi kenn ñu koy faral di defee ci reportage yi. Ki nga xam ne moo di Moustapha Ndiaye dajeek tey ji ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi, jëm nag ci lu jëm ci wàllum tabaski gi kenn leen saa ñu koy def ba def ca lu nu mënut, tax nag mu daje ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Seeni kàddoo tim teewlu nañ ko ci biir jotaay ko xibaar yi. Mbokk yi, lii jeexal nañ ko lu jëm ci wàllum alxames yi transport. Pape Seck tey ji doon waxtaan rek lu jëm ci wàllum sécurité passif. Pape Seck moom it sax nag loolee nga xam ne moo di jataay boobee sax wala lu jëm ci wàllum rubrique boobu, incha Allah des na si ñëwaat ci xibaaru 20 heures yi. Mbokk yi, lii leen fi andi woon ci ay xibaar ci kàddu gi Cheikh Bey ngeen ci àndaloon, mooy ki fare woon ci machine yi. Incha Allah rédaction bi 20 heures lay dellusiwaat ci yeneen jotaay xibaar. Pape Saer Mbaye ngeen ci fas yéenee àndal. Yàlla ñu borom jàmm te ku ma am jàmmal nga am jàmm, Yàlla na may yenduk jàmm. Incha Allah ci kanam tuuti waxtaanu Serigne Sam Mbaye ngeen ci àndal. Ca kanam tuuti itam des na àndaat ak ki nga xam ne moo di Abdou Diouf ci seen émission bi di njàng mi. Mbokk yi, jàngeen jëf.